Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Cheikhouna Fall la woon ci waxukaay gi, feggoog sëñ Xaadim Caam ci jàppandal gi. Ñuy jaajëfal waa Mouhalim Info yëpp, di leen nuyu, di leen ziare bu baax, waa groupe 1, 2 ak 3, 4 ba 5, waa Facebook ak waa YouTube yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di leen fàttali ni ñu ngi ci seen ñetteelu jataay bi ñu tuddee Ndax xam ngeen ni. Ndax xam ngeen ni nag muy ay laaj ak i tontu yoo xamante ni dañ koy laaj ba pare tontu ko. Tey nag ñu fas yéene ko jagleel benn mbir moo xamante ni question yëpp ca lañ koy jooyal, muy ndox, wàllum ndox. Kon bisimilah mbokk yi, ñëw tàmbali. Mbokk yi, ndax xam ngeen ni ndox mooy li nga xamante ni ci àddina bi moo fi ëpp? Maanaam boo jëloon àddina bi xaaj ko ñetti xaaj wala 100 xaaj, dangay gis ni 71 yëpp ndox lay doon. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni ndox mooy sababu dund bépp luy dund? Te loolu sax ñu joxe ci man ci joxe firnde ci Alquran li wax ne: wa ja'alna min al ma'i kullu shay'in hayyin, kullu shay'in hayyin. Maanaam def nañ ci ndox mu nekk sababu dunduk lépp luy dund, moo xam gàncax la wala lu mën di doon. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni nit mën na toog weer du lekk te du dara du ko dal, du faatu, wante nag mënta toog une semaine boo xamante ni du naan? Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni courant ak maanaam courant ci ndox day bàyyeekoo ci ndox, waaye nag ndox yenn saay nga teg ko ci courant mu maas la? Luy waral loolu, mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni lay waral loolu du ni ndox ma mooy maase, waaye dafa am ay éléments yu nekk ci biir ndox ma yoo xamante ni ñoom ñooy waral ndox ma di maase. Mbokk yi, ndax xam ngeen ni ndox mu set wicc boo xamante ni amul ci élément yooyu benn, boo ko tegee teg ci courant du maase? Kon ndox du ndoxum kese, maanaam du ndox moo xamante ni da nga koy gis nii rek, mais dafa am ay éléments yu nekk ci biir yoo xamante ni mooy élément comme élément yi nekk ci fer, weñ, ba tax boo jëlee weñ teg ko ci courant mu maas la. Yu mel noonu tamit ñoo nekk ci ndox, nga xamante ni boo ko jëlee teg ko ci courant wala boo sottee ndox teg ci courant daf koy maas, ñoom ñaar duñ fa déggoo. Loolu lañ tuddee ay anaasir wala ay sawail. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni ndox mu tàng moo gën a oyof ndox mu sedd? Maanaam ndox mu sedd moo gën a diis ndox mu tàng. Li waral loolu mooy lan? Ndox mi boo ko baxalee dafay am éléments yi ngeen wax sànq nii yoo xamante ni dafay dee, bu dee dafay wàññi poids ndox moomu noonu. Kon boo tàngalee ndox ba mu tàng, nga peese, nga seddal ndox ba mu sedd, nga boole leen peese, bu boobaa bu sedd ba moom mooy ëpp poids. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni ndox amoon na ay njariñ yu bëree bëri yoo xamante ni yu baree bëri yoo xamante ni yu nëbbu la, danañ ci ñëw léegi. Mbokk yi, ndax xam ngeen ni taxaw di naan baaxul? Li tax baaxul mooy nit ki buy naan di taxaw, ndox mi dafay duggee nu baree baree bari noo xamante ni bu eggee organes yi nga xamante ni ñoom ñoo war a saytu ndox moomu noonu ba fenn fu nekk ñu yóbbu ko fa, boobaa dañuy sonn, nañ koy defee day gaaw, te loolu mën na leen a sonal. Looloo taxoon sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ñu ñuy naan di taxaw ci ay ahadis yu bëree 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 bëri. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni nit bu dee góor la war na mën a naan 3 litre ak xaaj ci bis bi, bu dee jigéen na war na mën a naan 2 litre ak xaaj ci bis bi? Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni ndox mu sedd ci boppam dafay dundal der? Ci boo ko sangoo, surtout nga xëy suba sangoo ko, dafay dundal say der, di dundal xaliya yooyu, maanaam cellules yi nekk ci yaram bi daf koy dundal. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni saa yu nit defee sport dafa war a naan ndox? Dafa war a naan ndox, ndax nit ki buy def sport dafa am ndox moo xamante ni daf koy manqué ci yaramam, bu naanee ndox moomu noonu daf koy remplacer. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni naan ndox mu sedd ci jamonoy tàngoor dafa baax loolu? Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni ndox naan ko dafa baax ci biir buy daw, surtout ndox bu sedd? Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni naan ndox bu tàng wala tooyal ndox, comme jël benn yére tooyal ko nëppe ko xale, dafay nekk loo xamante ni moom lañ tuddee antalgique, maanaam comme genre paracétamol lay doon, dafay calmer yaram bi ci sensé yaram bi. Xale lu mu crise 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 crise, bu dee tàngoor bu moo war a crise bi, boo tooyalee ndox teg ko am morsa ndox teg ko, daf naan giim, même pas 5 minutes dafay seddu guy. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni seere naan ndox mu tàng daf ci baax loolu? Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni Lekk ba pare naan ndox mu tàng dafay gaaw reesal aw ñam. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jigéen buy gis règle di naan ndox mu tàng dafay tax muy gaaw a set, te it day tax metitu biir bi du ko sonal. Au contraire nag, buy naan ndox mu sedd mi daf koy yeexal ba pare di ko indil ay metitu biir. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni nit bu sonnee jël ay tànkam def ci ndox, def ci xorom, tàngal ndox ba mu nugg mu def ci ay tànkam, dafay dindi stress. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jëmmi naan ndox ci boppam dafay dindi stress? Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni andiloon nañ leen ko ci ndox, muy loo xamante ni njortu nañ ni mënta manqué ci dunduk doomu aadama. Maanaam ndox dafa nekk loo xamante ni mënta manqué ci dunduk doomu aadama. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.